Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Vidéo bi li ko waral mooy dama am information bu importante bi ma leen bëgg a partager ci corona bi. Fan yi corona bi dugg na bu baax ci biir Sénégal, ñu ngi dégg ay décès yu bëri, mais pourtant y a une grande majorité, maanaam 99 % ñi am corona ba pare wér. Waaye léegi lan moo waral ñii am corona wér, ñee am corona faatu? Eh ben, c'est le système immunitaire. Lan mooy système immunitaire? Système immunitaire mooy benn armée bu nekk sa biir yaram. Ay soldats ñoo nekk sa biir yaram pour aar la, pour sàmm la. Bépp agresseur bu dugg, muy virus wala bactérie, dañ koy songu, attaquer ko, éliminer ko. Kon personne yu décédé ci corona bi day fekk seen système immunitaire doxul normalement wala fekk dafa faible. Te en général li koy waral mooy day fekk at yi, mooy âge bi, wala sinon ay maladies chroniques, ay diabète, ay tension. Mais heureusement, il y a des solutions pour defaraat système immunitaire bi, pour renforcer ko, mu gën a xarañ, gën a mën a affronter corona bi ba gagner ko. Solution yi bokk na ci mooy bañ a tiit. Il est important nit yi dalal seen xel, bañ a tiit, bañ a stressé, parce que sinon ce système immunitaire dafay jaxasoo, dafay perturbé, du fonctionner normalement, te loolu daf koy affaiblir. Donc nit yi neen dal, dalal seen xel. Deuxièmement mooy di consommer xabat sawda. Xabat sawda mooy graine de nigelle, ay pepp yu ñuul la yu ndaw. Baax na nga koy consommer en poudre, di ko jël ci benn kuddu bu ndaw, boole ko kaasu ndox, def ci cuillère bu mag lem, di ko yëngal, di ko naan tous les jours. Xabat sawda, ça agit doublement. Non seulement dafay renforcer ce système immunitaire, mais aussi dalay permettre ngay noyyi normalement. Te virus bi moom day attaquer poumon yi, indi la ay jafe-jafe. Donc pour contrer jafe-jafe yooyu ci poumon bi, xabat sawda moom moo la ciy dimbali, ngay mun noyyi normalement, ba pare sa armée bi gën a dëgër, gën a mun attaquer corona bi ba xeex ko. Troisièmement mooy consommer zinc. Zinc, c'est un oligo-élément, benn genre vitamine. Loolu aussi soo koy consommer da lay renforcer, day renforcer ce système immunitaire, da ciy contribuer. Ñu ngi koy jaay pharmacie sans ordonnance, soxlawul ordonnance, mun nga ko jënd, ngay naan benn comprimé tous les jours. Beneen solution bi aussi mooy di consommer vitamine C. En fait, vitamine C, c'est un antioxydant, maanaam yenn yàq-yàq yu bëri yu am ci yaram bi, vitamine C daf koy defar, daf koy réparer. Mais je vous préconise, au lieu ngeen di jënd vitamine C ci pharmacie ba, ngeen di consommer vitamine C bu naturel. Par exemple, ngeen di consommer buy, pëndax buy dafa bëri vitamine C, vitamine C bu baax, bu naturel. Donc nit ki nay consommer tous les jours 2 kudd yu mag pëndaxu buy, def ko ci ndox, après di ko naan. Donc lii mooy les quatre solutions, les quatre astuces pour blinder sa yaram. Mooy bañ a paniquer, di consommer habat sawda, poudre bi, pas huile bi, mais poudre de nigelle bi, genn wàllu kuddu bu ndaw ci kaasu ndox, ak kuddu bu mag bu am lem, lem bu naturel, bu pur, moom ngay yëngal di ko naan. Ak zinc, ngay jël benn comprimé tous les jours. Ak aussi vitamine C mu ngi ci buy bi, 2 kuddu yu mag pëndax buy, moom ngay consommer tous les jours, boole ko ak ndox wala meew su la neexee. Donc lii mooy solution yi, c'est à utiliser pour fagaru, maanaam fekk feebaragoo, wala pour faju ginnaaw bu nit ki feebaree ba noppi. Te surtout ñi koy gën a soxla mooy nos parents, parce que ñoom day fekk ñu am ay feebar yu chronique yu mel ni tension wala diabète. Donc ce sont des personnes qui sont vulnérables. Diabétiques yi ñoom, en plus de suivre tout ça, il faut ñuy def attention seen alimentation. Maanaam ni ñuy def ba moytu suukar, noonu aussi la ñuy def ba moytu diw bi. Maanaam diw bi sax dañ ko war a bàyyi sax benn yoon. Diw bi maanaam diwlin, diwtiir, beurre, mayonnaise ak bépp xeetu diw, dañ ko war a éliminer ci seen diète. Donc gars yi, kon lii laa leen bëggoon partager. Xanaa di ñaan Yàlla suñu borom mu aar ñu, sàmm ñu.